Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa kër gi maa leen di ziyaara bu baax. Ak Baye Saloum. Waaw, léegi day xam naa ne suba ak jàmm la ziyaare Mawlana Cheikh Ibrahima Fall ci Kossy. Moom la ñuy waajal. Xam nga ziyaare Maam Ibra Fall mooy ziyaare Baye radiyallahu anhu. Moo tax am na luñ fi doon sàkku, defe naa Cheikh Farba sax moo ko fi dugal, moo duggoon ne bëgg nañu kii ko, ñu indi ko. Waaw, muy abiyaat yooyu nga xam ne ñu bëri sax dañ ne Cheikhaani moo ko way, te du sax Cheikhaani mën na abba. Waaw, ci laa bëgg a ñëw incha allahu firi ko, ñu bokk ko ñun ñëpp incha allahu tabaraka wa taala. Waaw, bu defee kiiw baay bi tey, Cheikh baay bi, Cheikh Alaaji Baay boobu noonu bi mu def ci Kossy, defe naa audio bi yaa ngi ko amee, soo ko dugalee rek ñu ngi ñëw léegi incha. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala maulana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu an xatmi alawliya maulana sayyidi Abul Abbas Ahmad Attijani wa an waarisi sirrihima cheikh alislam wa saadati al anam sayyidi wa mawlaaya alxaaji Ibrahim Niass. Ya himmata cheikh uhduri lana bi hada almahdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafar. Wa baad, mbokk yi soppe Cheikh Ahmad Dame, maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci jëmmam ak turam, mbokk fédération Naylul Amaani ak waa àddina yëpp, macha allah, njukkal maam Ibra Fall ak yu ni mel, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di ñëw rek ci li nga xam ne xew-xew yi xew ci fayda bi, buñ ci am luñ ko mën a teeroo ak macha allah ndokkeel rek danañ ko def. Te bii ñu jublu si mooy Kossy gii nga xam ne dëkkab maam Alaaji Abdoulaye Niass la, Kossy gii nga xam ne dëkkab Mawlana Cheikh Alaaji Ibrahima Niass la, Kossy gii nga xam ne mooy man baal fayda, Kossy gii nga xam ne fa la Baay waxoon ne fa buqaatu hadihi daari tusamma bulaydatan wa arju biha fayda alfuyudi ila sahbi. Kossy gii, pàkk bii di Bulayda, fi laa yaakaaree, dégg nga ko, maa ko tuddee Bulayda, pàkk bii maa ko tuddee Bulayda, te fii laa yaakaaree faydu yi waame jëm ci sama taalibe yi. Kossy goog nag mag ñi àndoon ak Baay dañ cee def ay way. Biñ ci njëkk a indi mooy Mawlaay Seydi Ali Cissé di xaadimul xadara. Seydi Ali Cissé radiyallahu anhu bi muy way Kossy daf ne xayyi rabaan la daa Bulayda bi Kossy xayihi in aradta shurbal kuusi xutta raxlan ladayhi tammat wabshir bi igtinaami sirri alazimi nafisi. Seydi Ali radiyallahu anhu dafa ne xayyi rabaan, neyul ab pàkk. Ban pàkk la? Mu ne Bulayda, ladaa Bulayda, pàkk ba nekk ca Bulayda. Bulayda mbeddam Seydi Ahmad Tijaani la radiyallahu anhu, nga xam ne fa la daan aw di dem waadi sabu xuram woowu nga xam ne Seydi Ahmad Tijaani bu wir daan bay raw bi tàng jër, mu sol yéreem yooya, boo yeggee dafay waaxu rek dugg biir waadi sabu ca xur wa fa ndox ma ne. Bu duggee rek nga dégg jëmmi Seydi Ahmad Tijaani naan cus cus cus. Dégg nga, mu ne mas naa am sax koo xam ne dafa jël loxo bi laal ko ci jëmmi Seydi Ahmad Tijaani, loxo bi futtu ngir yaramu Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu ni mu daan tàngee. Bulayda googu Cheikh Tidiane daan aw, nga xam ne Seydi Ahmad al Bannuuna, Seydi Ahmad al Bannuun keroog bi mu gisee kéemaan yi Cheikh Tidiane waxtaane, Cheikh Tidiane taxu ñoo jóg, donte moom la ñuy waxtaane. Bi mu ñëwee ci kër Cheikh Tidiane Daarul Miraaya, fekk ko fi ca mbedd Bulayda ma la aw, fekk Cheikh Tidiane ci àll ba mu daan toog ak gaañi di waxtaan ak ñoom ci maarifatu billah, nettali ko ya xew. Yaa ngi dégg, Bulayda foofu mooy Bulayda. Bulayda googu ca Faas nag, fenn rek nga koy gisaat mooy Koosi. Dégg nga ko, fenn rek nga koy gisaat mooy Koosi. Moo tax Seydi Ali ne xayyi rabaan la daa Bulayda, neyul ab pàkk bu nekk ca Bulayda. Bulayda fan? Mu ne bi Koosi, Bulayda ga nekk ca Koosi. Mu ne xayyihi, nayu ko, nayu ko waaye in aratta, ndem bëgg nga shurbal kuusi, naan ay kaas, te kaas yooya, dégg nga, ay kaas la yoo xam ne xasful maalumu jaiz, dégg nga, xasaf loo xam ne xam nañ ko, lu dagan la. Macha Allah, kaas yooya du lu dut kaasi Koosi yi nga xam ne mooy kaasi maarifatu billah yi nga xam ne Mawlana Cheikh El Hadj Ibrahima foofu la laqatu woon ci pàkk yooyu di Koosi di ko nandale. Yaa ngi dégg Seydi Ali radiyallahu anhu mu ne yow xutta sippil raxlan am tukki, yow mi tukki ba egg Koosi wàcceel sa bagage yi, dégg nga, sippil am tukki. Dégg nga, xam nga Alaaji Ma Abdu Ñang ci baay dafa ne woon anaxtu raxli janaaba cheikhi, man de xësal naa suma gawar yi fi ron suma sëriñ muy Seydi Ahmad Tidiane. Seydi Ali Cissé ne la nee na xutta raxlan, sippil tukki mi, sippil sa gawar yi, sa bagage yi la day ca Koosi, te nga xam ne tammat tukki mi mat na. Wabshir, te bégal, birtinaami sirri, dégg nga ko, ci koom gaa moom ay mbóot la, al azimi yeeyooy màgg, waaye an nafiisi yeeyooy bëri njëriñ. Yow mi egsi Koosi, moo tax Koosi taalibi ñàkk faa dem sax óorut. Yaa ngi dégg, ñëpp nañu wàcc pour demali ko. Dégg nga, suba la mooy la 10 on the 10. Dégg nga, Seydi Ali mu ne bégal, ndax yow mi ñëw Koosi da nga màng mbóot yu mag, mbóot yu cher yoo xam ne Koosi rek nga ko mën a naanee. Dégg nga, Seydi Ali moom mi fa ne mu ne zaaba qalbi, allahu akbar, zaaba qalbi, sama xol bi ruy na min ajlihi, ngir Koosi. Moo tax maam Serigne Bay radiyallahu anhu bi mu naan la fal qalbu li Koosi, sa xol bi bu ci xalaat dara, bu ko aj feneen ngir mbëggeel, aj ko Koosi, tanhu kulla saatin. Moo tax Seydi Ali ne zaaba qalbi, man de sama xol bi ruy na min ajlihi, ngir Koosi. Istabadda, ba mu feeñee moom Koosi, baladul xarmi, di dëkkëb sang bi, baladul fardi, di dëkkëb ki wét ci jamono, te mooy Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, te moo feeñit ci weer wi wét mu weeru rajab, te weer woowu lañ ne alhamdulillah. Dégg nga, moo tax ziyaara Koosi bii lu yéeme yéeme la. Baladul fardi, dëkkëb aji wéet ji si maqaama yi ko Yàlla dénk. Seydi Ali ne qudwati, aji hommat sama, wa raisi, tey suma njiit muy Mawlana Alhaji Ibrahima radiyallahu anhu. Kookoy kan Seydi Ali? Mu ne wa huwa abdul ilahi, kookoy jaamab Yàlla bi, turu baay bi gën a foor mooy Abdullahi. Wa Abdullahi abdul ilahi, moom mooy Abdullahi. Wa huwa malazi, moom mooy sama laqatuwaay gi di moom moo mat, ci moom laay laqatu, ci moom laay wa duru'i, te mooy sama mbubbi koŋ yi, inda ishtidaadil watiisi, fu congin gi taree, gars yi di ma song ci côté bu ne, di ma bëgg a daaneel, man mbubbi koŋ yi may sol ba kenn du mën a egsi si man. Dégg nga, mooy Koosi ak mbootam, mooy Mawlana Alaaji Ibrahima nga xam ne mooy Abdullahi. Seydi Ali mu ne innahu, naka bàyyi mii waa fii ci Koosi, ni'matul ibaadi, xéewali jaam yëpp la, jamian, mboolem seen jaam yëpp bàyyi seen xéewal la, radiyallahu anhu. Wal mumiddu, mooy aji tëbb ji, lahum, ñeexal leen. Seydi Ali mu ne fa zaaka, kii may joxoñ te mu nekk fii ci Koosi, anisi, mooy suma wéttal gi, moom laay wéttali ko ba ku may wax dara sax du ma la faale, man du ma la sax tal. Ba léegi mi ngi présenté Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, nee na ko inna daa naka kii kaabatul mahasini, moom mooy, dégg nga, njolloxtoon ci teraanga, ci lu rafet. Al mahasin mooy rafet rafet yi nga xam ne, dégg nga, aji def ji mi ngi koy defal ki nga xam ne mi ngi koy laka Muxtaarul du Xaamid waxoon: qad istaraqani fi ihsaanihi wal xurru bil ihsaani qad yumlaku. Éegal na ma ci ay teraangam. Kon inna daa kaabatul ihsaani mooy kaaba ak teraanga yi, yaani moom mooy jubluwaayu teraanga yi. Ku bëgg teraanga rek ci Mawlana Cheikh Ibrahima ngay jublu. Wal anwaari, ak leer yi. Seydi Ali mu ne wa huwa, moom bàyyi, alxiyaasu, mooy xettali gi, zuttan fiisi, moom mi nga xam ne Mooy lijjanti mbir yi. Yaani at tanfiis buñ ko waxee mooy koo xam ne moom mooy ministre bi nga xam moo amee affaire organisation ci nguur gi, affaire organisation ci pays Yàlla bi. Mawlana Cheikh Ibrahim, man damay faral di wax ne, dégg nga, Baye, pàkk yi nga xam ne fa la nit Yàlla yi war a dëkk, dëkkab Yàlla bi, Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo joxoñ fan la, moo joxoñ fan la. Bi mu ko joxoñee, Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bi ñëwee dagg ko, dagg pàkk yi ay kër, dagg ko, bu nekk fii la war a em, bu nekk fii la war a em, bu nekk fii la war a em. Cheikh Ibrahim moo ko numéroté, jébbal kenn ku nekk boppam, kenn ku nekk bosam. Dégg nga, kenn ku nekk bàyyi moo la jébbal bosam. Moo tax moom mooy cheikhu tanfis, moom Cheikh Ibrahim. Seydi Ali mu ne tawdu ilmin, doju xam-xam, wa kimiyaa u falaaxin, ak kimia u texe. Kimia buñ ko waxee mooy loo xam ne dafay soppi. Kimia wurus la sax, dégg nga ko, wurusu texe. Jannatul qalbi, dégg nga, hal jannaay xol mooy Alaaji Ibrahim. Seydi Ali mu ne buxiyati ki mooy sama càkkutéef, wa jëri siita mooy sama toogaale gi. Du ma toog ak kudut moom. Ku muus, ku eew, yow waroo toog ak kudut, dégg nga, ku nga xam ne moom la Seydi Ali Cissé radiyallahu taala anhu, dégg nga ko, di wax. Mu ne ko ah qad hadaana, jubal nañu, wa nahnu fi aalami zarri, te ñun bim ñuy jubal génn nañ ci aalamul arwaax, ñoo ngi ci aalamul ashbah. Aalamul zarr bu ko waxee mooy aalam bi nga xam ne fii lañ nekk ci suuf. Xam nga wax naa ma ne Ibrahima Niass ñun moo ñu woon bàyyi radiyallahu anhu, moo tax mu mën ñoo jubal fii ci aalamul zarr. Wa sirna, ñu mujj, min baadihi, ci gannaaw jubal googu mu ñu jubal, kashumuusi, mel ni ay jant. Bàyyi Alaaji Ibrahima Niass moom moo defar jant yi, te moom du jant, moom shamsu sumuusi la, moo tax mu mën a defar jant yi, radiyallahu an Cheikh Ibrahim. Seydi Ali ne ko yaa aba Ishaq al karimu, hee yow aba Ishaqa mu tedd mi, tabibi, yow sama docteur bi, ku fa fegal an naa ci ñun shurura kulli nufuusi, bon bonab bépp bakkan boo xam ne buñ ko toppee daf ñuy lor, bëgg nañ nga fegal ñu ko. Maam Seydi Ali Cissé, xam naa li wax ci Kossy xemut fii, waaye liñ ci jot fii la yem, te danañ jot ci yeneen yi ci des yëpp insha Allahu tabaraka wa taala. Waaye ñu xam ne rek lii moom maam Seydi Ali Cissé moo ko wax radiyallahu anhu ci Kossy gi nga xam ne mag ñi li ñu xam yëpp macha Allah fa lañ ko xamee. Ñu ñëw ci bi nga xam ne Seydi al Xalilu Nahwi moom moo ko wax. Beneen bi muqaddamu Cheikh Ibrahim boobu dëkkoon Mauritanie, ñi koy ooxee al Xalilu Nahwi, nga xam ne shaa'ir la, adib mufliq, mën a way. Kooku moo way taaba fi kuusi mawqifi wa julusi wa madaari bayna diyaari bi kuusi. Ndeysaan, taaba fi kuusi mawqifi wa julusi wa madaari bayna diyaari bi kuusi. Lan la wax? Dafa ne taaba teyda, dégg nga, fii kuusi ca kuusi, mawqifi sama taxawaay, wa julusi ak sama toogaay. Fépp fu may taxaw wala fu may toog rek Koso ci gën. Wa madaari ak doxantu gu may doxantu di wër, bayna diyaar yi ci diggante kër yi, bi Koosi ca Koosi. Boo dox ci mbedd Koosi yi rek, mu ne dox fa gën dox fu dut foofa. Wa madaaru rumuusi, ak tam di ziyaare barab yi. Ak rumuus jamu rams, rams pas ramz, bokkut ak ramz. Ramz buñ ko waxee mën nañ la ko joxoñ te duñ ko bind, mais rumuus mooy mandarga yi nga xam nañ ko mandargaal, dégg nga ko, bàyyi ko fa, dégg nga ko. Mu ne fiya nekk na foofa masaun ak ngoon, masaun ak ngoon. Hee, ngoon goo xam ne xam naa ne ngoon gi muy fàttaliku, xam naa ne rek mooy ngoon yooyu daan xew Koosi, ngoon ak tudd Yàlla, ngoon ak fannaa u, ngoon ak baqaa u, ngoon ak macha Allahu. Ndeysaan, mu ne rahimallahu, yal na yarim Yàlla, ahla tilka rumuusi, dégg nga ko, ñooñ, dégg nga, mandarga yooyu, ñooñ junj yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekkee fa Koosi, radiyallahu anhum, te mooy ñi àndoon ak Mawlana Cheikh Ibrahim nekk di ay ndaw, bàyyi di leen defaral boppam foofa ci Koosi. Mu ne wa nuzuli ak wàcc gu ma wàcc baytan ab néeg boo xam ne bii ci moom taabala te nuzuli suma wàcc, wa rawaaxi ak sama ngontu, wa taaba daal di teey neex lii ñeel ma taarisi Dégg nga ko, ak ngan. Taarisu buñ ko waxee dafay mën a firi sax ba séet, mais lum jublu rek mooy ak ngan loo xam ne lu bees la. Wa taaba lii taarisi, suma ngan ga daal di neex lool. Lu ko neexal moom Seydi Khalil mu ne faada bëbbu na fiihi ca Koosi min aalamil qudsi, tukkee ca aalamul qudsi, ca xadaratul qudsi. Li Baay waxoon ne xadaratul qudsi inda maxqin siwaha la siwaha man yurumu liqaaha. Mu ne min aalamil qudsi, ca aalamul qudsi ba, faydun, faydu boo xam ne zaanahu taaral nañ ko bil bahaa'i, ci taar bu yanji, wa taqdiisi ak dégg nga ko yu sell, wa taqdiisi ak sellal goo xamante ne nii mi ngi làmboo gaa ñi nga xam ne ñoom ñoo ko. Wa tajalla daal di feeñ min aalamil amri, ca aalamul amr, ndax aalam yi ñaar la, mooy aalamul amr ak aalamul xalq. Ñii di wax lii ci aalamul xalq lañ nekk, yëf yi doon bëbb di ñëw jugee ci aalamul amr, waa aalamul xalq di ko jëfandikoo. Yaa ngi dégg, te ki leen dajale xamal leen aalamul xalq ak aalamul amri, kookoy Mawlana Cheikh Alaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu. Moo tax mu ne dégg nga faada fiihi min aalamil qudsi faydun. Fi may wax mooy wa tajalla min aalamil amri, tukkee ci aalamul amr amrun mbir. Mbir te buñ ne mbir rek jëmmi Baay radiyallahu anhu lañ ci jublu. Baay moo jugee ci aalamul amri ñëw ci aalamul xalq di dimbale doomu aadama yi. Mu ne laatu fattish, bul kisi kisi, laatu fattish, bul sonnal sa bopp ci def taftish. Taftish buñ ko waxee, boo buñ ne taftish, école surveillant, ki ñu ooyee surveillant kooku mooy mu fattish. Mu ne laatu fattish, bul kisi kisi de, an sirrihi, ci mbóotam Alaaji Ibrahima mi wàcc ko si fi turuusi ci kayit yi. Mu ne bàyyi boo ko bëggee jàng ci kayit yi doo ko mas a xam, radiyallahu anhu, ndax bàyyi maqaam Alaaji Ibrahima kenn du ko bind ci kayit yi. Moo tax mu ne laa tufattish an sirrihi. Xale yi la ngay wax wax ju rëy, yaa ngi dégg. Mu ne wa ahadisun, ak ay waxtaan yoo ak ay xew-xew, ay waxtaan an xawaadisa, ci ay xew-xew yoo xam ne kuusi ca kuusi la xewe. Wa salaati, ak julli gu may julli bi baytiha, ca néegam ba, almahruusi, néeg boobu nga xam ne dañ koo xaar ci lépp lu bon. Ndeysaan ndeysaan, taaba tey na xiibal makaanu, tey waayu barab boobu, maanaam tey ak barab boobu sax dafa tey, maanaam tey gu tey ci biir lu tey. Moo tax mu ne taaba tiibal makaanu, taaba tey na tiibal makaanu, tey ak barab ba, min ha ca moom zamaanun ay jamono, te wa uruusu zamaani, dégg nga ko, seetub jamono yi, yow ma xamiis yi mooy bisab alxames, seetub jamono yi maanaam bis bi bees. Loolu nag am na ay junj yu rëy yu ci wàcc yoo xam ne ku seetlu dëgg da nga xam ne bisub alxames, xam nga boo xoolee fan yi ñu ngi dalee al ahad muy benn, al ahad mu teg al isnaini mooy ñaar, al thulatha ñett, al arbia mooy firi ñeent, alxamis mooy firi juróom. Cheikh Ibrahima wàcc alxames jooju bi muy wàcc dafa xaar ba juróom waxtu juróom paase, waxtu juróom bi mu jotee rek Mawlana Cheikh Ibrahima daal di wàcc. Wàcc ci lan? Ci rajab, waaye ci fukki fan ya ak juróom, fukki fan ak juróom boo ko dajalee ñetti juróom la. Cheikh Ibrahima wàcc radiyallahu anhu. Foofu ñu def fi benn darsu boo xam ne entre parenthèse lay dox. Seydina Ali karamallahu wajha moo doon def organisation. Yow mi nga xam yaa ngi dund ci àdduna te bëgg def say mbir, daf laa woyaloon mu ne fa ni'mal yawmu yawmu sabti xaqan li saydi in aradta bilam taraay. Mu ne bis bi gën ci rëbbu, fa ni'mal yawmu, ak a baax bis ba nga xam ne yawmu sabti, bisab samedi la, xaqan ci dëgg-dëgg, li saydi ngir rëbbi. Boo bëggee rëbb, in aradta ndem na mu nga bilam taraay, ci lu amul benn werante. Boo bëggee rëbbu génnal bisab samedi da nga am. Wa fil ahadil binaa, boo bëggee tabax, mu ne bisab dimanche ci nga koy jël. Mu ne li anna fii tabtadillaahu fi xalqi samaay, ndax ci dimanche la Yàlla tàmbale woon tabax asamaan. Yaa ngi dégg? Mu ne fil ithnayni in saafarta fii, bis altine boo ci tukkee, sa tarja bil ganimati wa saraay. Altine saa soo ci tukkee da nga dëpp ak mbégteeg màng, da nga indi dara force altine. Moo tax boo bëggee tukki rek tànnal bi si altine. Mu teg ci ne wa in turidil xijaamata fa sulatha, soo bëggee nàmpatal wala gàjji wala jongal xale wala yu mel noonu, tànnal bi si talaata.
Fa fii saatiha hirqu dimaai, ndax ci ay waxtu moom talaata, dégg nga ko, la gën a rafet pour tuur ci deret. Wa in shariba mru'un yawman, bu fekkee benn waaye dafa bëgg naan dawaa an garab, bu fekkee da nga bëgg naan garab boo xam ne daf lay faj, fa ni'mal yawm, ak a baax bis ba nga xam ne yawmul arbia, bisi àllarba la. Moo tax gone yi jàng ci daara yi ñu leen di jox kiis àllarba. Bu fekkee da nga bëgg naan garab bu lay jëriñ rek, mu ne tànnal bis bii nga xam ne moom mooy bisu àllarba nga naan ci garab. Déglul léegi àllarba la passé, déglul mu ne wa fii yawmil xamiisi qadaau xaajin, wa fii yawmil xamiisi qadaau xaajin, ci bisi alxames la Yàlla di fajee aajo yi. Li anna fihi llahu yazunu bi duaa yi, ndax Yàlla dafa digle pour ñuy ñaan, dégg nga ko, ci bisi alxames. Kon bisi alxames buñ ne, bu fekkee Seydi Alxalil An-Naxwi wax na ne moom mooy, dégg nga ko, urusu zamani yowm alxamisi, kon juumut. Mu daal di eggale ne fil jumaati tazwijun wa arsun, ajjuma boo bëggee takk soxna na nga tànn ajjuma, wala zaatu rijali ma an nisaay, ndax góor ñi seeni bànneex moo jigéen ñi ànd. Dégg nga Seydina Ali def ci tëjee ne wa hada al ilmu, xam-xam bii nag laa yaalamuhu illa nabiyun, mu ne xam-xam bi nabiyu yonantu rek moo koy am, aw wasiyul anbiyaay, wala koo xam ne yonantu moo la dee dara. Yaa ngi dégg, moo tax loolu rek lañ doon taaliq pour wane ne bu Seydil Xalil waxee ne wa urusu zamani yowmal xamiisi, dëgg-dëgg wax na dëgg. Dégg nga moom Seydi Xalil an-Naxwi mu ne maa cheikhi, ànd ak suma sëriñ, wa qudwati, tey sama ommatkat, wa malazi, tey sama laqatuwaay, wa muazi, kay ki nga xam ne moo may dimbale, moo may musal, dégg nga ko, min kulli ba'sin, ci lépp lu haay, wa buusin, ak loo xam ne dafay lore. Man kooku laa àndal, muy Mawlana Alhaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Kookoy kan? Mu ne saabiqu saabiqina, mboolem ñi jiitu ki leen jiitu, mboolem ñi jiitu ku leen jiitu. Te baay bind na lu mel noonu ci loxol boppam moom Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, dafa ne wa axarani dëhri wa rabbi taqadduman fa sirtu jahulan xiina rabbi allama. Man Yàlla ma mujjee indi rek, waaye wa rabbi maa ngi gëñ sama borom ne taqadduman man aji jiitu la, fa sirtu jahulan, loolu tax ma mujj ñu réeree ma, xiina rabbi allama, ba nga xamee ne Yàllaa ngi présenté gars yi di wax. Moo tax mu ne saabiqu saabiqiina wa cheikhu, te sëriñ bi yudu nii moo da aji gën a jege, waaye wa yudiirul kuusi, mooy kay windel goble ya kaasiya tilwal kuusi, dégg nga ko, fa séddaluwaayu kaasiya. Moom Cheikh Ibrahim moom mooy wëndeel kaasiya fa ñuy séddalee kaasiya pour jox kenn ku nekk sa kaas, te foofa ñuy wëndeelee kaasiya mooy koosi gi nga xam ne macha allahu fa la ñu jublu. Yal na Yàlla yóbbu ñu ci jàmm. Dégg nga Seydi Khalil mu ne saanahu llahu, yal na Yàlla xaaral ñu koosi, xaysuma kaana zuxran, fu mu fi nekkee rek di am ndëxañteef, yaani di dencukaay, te koosi dencukaay la parce que fa la fayda ballee. Wa xiyaasan lana, di xettalikukaay, wa tirsu turuusi, di dencukaayu dencukaay yi. Tirs dana firi satala, tirs dana firi enveloppe bu ñuy den ci leetar. Dégg nga ko, bàyyi ba maam Ibu Ñang, su maam Ibu Ñang bu ñu ko fekkee Sierra Leone wala Guinée, dégg nga ko, Baay radiyallahu anhu lan la wax? Dafa ne dafa ali tirsan min ahli sirri wa naibi fi masjidi wa ahli, madmunuhu tabshiru wa tashwiqu fi dimnihi tawajjuun xaqiqu. Waaw, dafa ali tirsan, jox na ma benn tirs. Tirs boobu nag moom lay wax wa tirsu turuusi, te moom mooy, dégg nga ko, dencukaayu dencukaay. Mu ne wari faaqun ak ay àndandoor li cheikh ñeel sëriñ bi muy Cheikh Ibrahima Niass, nga xam ne fiihim ci ñoom tajallaala feeñee bi zuhurin ci ak feeñ min al aalami al maxsuusi, ci aalam bi nga xam ne aalamu yëg la, yaani aalamul xissi, aalam bi nga xam ne aalam buñ lay yëgalee la. Xam nga aalam bi ak lu mu nekk nekk aalamu yëg, buñ la yëgalu doo yëg de. Yal na ñuy yëgal moom yëgal yëglekat bi. Dégg nga moom Seydil Khalil mu ne hum ñooñu gaa ñooñu, mi ngi lim gaa ñi, ñu mel ni maam Ibra Fall, ñu mel ni maam Cheikh Serigne Mbaye, ñu mel ni maam Dégg nga Seydi Ali Cissé, ñu mel ni dem maam Cheikh Omar Touré, maam dégg nga macha allah, mag ñooñu séqoon bàyyi foofu noonu. Dégg nga mu ne hum ñoom suudun way texe lañ. Wa man yuraafiq, képp ku àndat saidan ku texe, lam yaxaf bu ragal mukk adwa aadi noonoo xob, adwa aadiyaati nuhuusi, noonoo xob noon yu bon yi, bu ko faale mukk. Ku ànd ak ku texe looy ragalee loolu? Dégg nga, parce que boo àndee ku texe rek, dégg nga ko, da ngay texe. Moom nag mu ñaan Yàlla ne rabba koosi, yow borom koosi, xëb lii may ma bi koosi ci koosi muraadi suma càkkutéef. Ndax koosi gii ku fi dikk Yàlla war laa mën a jagleel say càkkutéef. Radiyallahu anhu. Moo tax Cheikh Tidiane bàyyi ne yonentu bi ak Cheikh Tidiane ñoo ma feeñu ne naa dekkal koosi. Moo tax mu ne rabba koosi xëb lii bi koosi muraadi, yow borom koosi may ma ca koosi suma càkkutéef. Wa muraadi te suma càkkutéef bi koosi ca koosi xayru maqiisi, du loo xam ne dañ koo mën a nattale, kenn mënu koo def qiyaas. Dégg nga ko, damay duy duy ba yaakaar ne doyal naa rek la Cheikhaani waxoon, bahrul miyaahi kafa minhu sharabu wa min bahril maarifi la yakfi siwal garaq. Man géej ak ndox naan ak sangu doy na ma ci, waaye géej ak maarifatu billahi naa lab ca biir a biir ba ñëpp xam ne lab rek moom moo ma ci doy. Yaa ngi dégg, moo tax mu ne la wa muraadi bi koosi ndeysaan xayru maqis, sama càkkutéef ca koosi du loo xam ne lu kenn mën a natale la. Moo tax ñu nit suñuy càkkutéef ca koosi du lu kenn mën a natale. Nañu waaji duykat bi nañu duyal rek, nay duy rek, ndax moom mooy waxambaane bi nga xam ne nam ko waxee woon moom bàyyi moo ko waxal boppam. Dégg nga ko, ñoo xam ne dañoo mar faydu bi ko maam Mahmoud Diop bàyyi Oustaz Ibrahima Diop laajee faydu, ñu ko ne faydu mooy teen boo xam ne dafa fees dal, waa dëkk bi yëpp ñëw, kenn ku nekk yaa ngi mar bay xappat te amuñ lu ñu rootee, kenn ci ñoom amul lim tudd tànqee ndox mi. Yaa ngi dégg, mu ne am waxambaane wu jugee fële amee baag boo xam ne du xotteeku, goj boo xam ne goj bi du dog, waxambaane yu du sonn. Dégg nga, mu commencé na di root di defal gaa yi, kenn ku nekk lu tolloog li nga indi rek loolu lañ lay duyal. Cheikh Ibrahima Niass mu ne loolu mooy faydu. Waaye déggal wax ji ni mu fooree. Waaye ñun yàlla nañ indi géej, ñun benn bagaan duyut ñu. Waaw, nañ indi géej rek, bu ñu ko duyalee ba mu fees rek ñu lab. Radiyallahu anhu. Dégg nga, rabba koosi habli bi koosi muraadi wa muraadi bi koosi xayru maqiisi. Mu ne famxu faral ma xëy nii suma xëy ni gi. Xëy na mooy am nit koo xam ne am la xamut Yàlla, maanaam sobe si ñàkk xam Yàlla muy firi xëy nu. Dégg nga ko, daa an ka nuqtal xëy ni fal xëy nu zahiru, ni ko bàyyi waxee woon, tombab xëy nu ba ko. Léegi nag mu ne ko suma famhu xëy ni biha, faral ma sama xëynu bi. Dégg nga ko, wa rey nii ak sama xoomaak gi, wa tahir laabalal ma, wa tahir laabalal la ka ñeel qalbi suma xol bi biha ca koosi, wa asbir nga jotalal ma li buusi ci li la buusi suma col yi nga xam ne yow yaa ma koy solal, te col yooyu du dara ndeysaan lu dut col yi nga xam ne macha allahu mooy coli maarifatu billahi ndeysaan yi muy sol. Mu ne fo mu ne ko washfi nafsi, washfi nafsi bi koosi ya rabba koosi, washfi saafaraal ma wéralal ma nafsi sama bakkan bi koosi ca koosi ya rabba koosi, yow borom koosi. Foofu nag da nga gis mu jaaw mu bindkat bi def ajaban min mawahibil qudsi quddusi, waaye bayit bi ci bim jàkkaarloot mooy washfi nafsi bi koosi ya rabba koosi, li ci topp mooy inna ku uusan dawaa u kullu nufuusi, inna ku uusan ndaka ay kaas ya bàyyi di xellee ca koosi, dawaa u kulli nufuusi mooy saafaraas bépp bakkan boo xam ne da ngaa feebar, bépp bakkan bu feebar rek kaasi bàyyi boo ci naanee rek wér. Mu ne rabba koosi, yow borom koosi, kun lii nekkal ñeexal ma, fa inna bi koosi naka nekk na ci kooci ajaban kéemtaan min mawaahibil qudduusi, ci may ku tedd ku sell ki te mooy sunu borom subhanahu wa taala. Koosi may ya fa ne dafa yéem, dafa yéeme, te ku bàyyi xel rek ndeysaan da nga mën a gis loolu. Mu daal di ne alal wa alal Mustafa, yal na nekk ci kuñ tànn ki alxabibi kay soppe almuqafa kada kuñ xeñtu nga xam ne madadul kainaati mooy tëbbug mbindeefi, shamsu sumuusi te mooy jantub jant yi.
Salawaatun ay julli min ahdi Koosi ci kóllëre Koosi. Dégg nga ko, min ahdi Koosi ci kóllëre Koosi, parce que Koosi yonent Yàlla Ibrahima moo fa dëkkee woon. Koosi fii la amaat, kon Koosi kóllëreem yàgg na, te kóllëre Koosi mooy ku bëgg naan Yàlla rek ñu nandal la. Moo tax bi muy ñaanal yonent bi daf koo ñaanal ci barkeb kóllëre Koosi. Mu ne alayhi Yàlla nekk ci moom wa jamii al uhudi ak mboolem kóllëre yi fii ahdi Koosi ca kóllëre Koosi. Seydi Khalil an-Nahwi shaa'ir bi moom lii la wax ci Koosi. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Macha Allah, lii yëpp ñu ngi ko doon indi rek pour préparer li nga xam ne mooy bisab Mawlaay Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moom la bàyyi xooxee. Am na sax benn bu ci des, xayi daaran bi Koosi daara bahain wa sanain wa rahmatin wa hanain, ndeysaan qif biha waqfata ibtihaarin wa shukrin wa xanaanin wa lawatin wa bukaayin. Boobu danañ ci ñëw insha Allah. Fa biha lil xalili sha'nun azimun wa biha ma biha min assuadaai. Ndeysaan boobu moom Mouhamadul Hafiz an-Nahwi, Seydi Mouhamadul Hafiz an-Nahwi moom mooy ki nga xam ne moom moo ko wax. Lépp rek macha Allah ñu ngi koy def pour ànd ak waajaay yi nga xam ne mooy fan yu tedd yu baax yu rafet yu neex yu bëri may yi nga xam ne ñu ngi koy dund jamono yi passé tey ba ñu seen rek macha Allah daanu ziyaara bi nga xam ne mooy ziyaara Kossy. Yal nañ ci egg ak jàmm, di ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp, defal ñu tawfiq. Lu ci leer ci baay mi jiitu ci làmmañ yi di fa waxee la, di jiitu ci nopp yi di fa déggee la. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk la Ahmad Dame Niang, Sénégambia. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Te ni rek dafa ñor. Kër gii la daan defaree aarif yi nga xam ne ñoo defar mboolem aarif yi ci àddina bi. Kër gii la daan dajale ñoom maam Ibra Fall radiyallahu anhu. Kër gii la daan dajale ñoom maam Ousmane Ndiaye radiyallahu anhu. Kër gii la daan dajale ñoom maam Omar Touré radiyallahu anhu. Kër gii la daan dajale ñoom maam Abdou Niang radiyallahu anhu, ñoom maam Serigne Mbaye, ñoom maam Seydi Ali Cissé. Kër gii la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass defaree ñi nga xam ne Baye rek leen attan, parce que kenn ku nekk ci yow bi ngay ñëw ci Baye su doonu toon ak Baye yow da nga pare radiyallahu anhu. Kër gii la ooye woon maam Ibra Fall ci néeg boobu ci biir, ne leen dama leen ebal ci Yemen penku, danaa leen jox yóbbal kat, du ngeen sonn ci yoon bi, am na kuy xamle Yàlla foofu, lu ngeen wax. Maam Ibra Fall ne ko man de du ma dem fenn te danaa xam Yàlla te yaa ma koy xamal. Mu ne ko yow dof nga. Ousmane Ndiaye loo wax? Mu ne ko man li Ibra Fall wax laa wax. Cheikh Ibrahima daal di génn baleen fi dem radiyallahu anhu. Fii la Baye daan defee boppam neenam boobu radiyallahu anhu, di dugg ci biir àll bi fii lu ne di xew. Àll bii caalañ fii la ko yonantu bi ganase woon. Baye mu ne radiyallahu anhu dafa taxaw rek mu seen yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Babacar ñi ngi ànd. Dégg ko biñ seenee Baye dañoo bàyyi yoon bi ñu xëtt tool bi fekk ko fa. Cheikh Ibrahima mu ne mu ànd ak ñoom romb bustaanul aarifin dem néeg maam Alaaji Abdoulaye. Baye mu ne mu nekk ak ñoom ay fan, moom jàmbu xew bi moo leen ñetteel di leen attaayal, di attaayal yonantu bi ak Seydi ak Seydina Aboubacar. Kon Koosi fii keroog bi maam Cheikh Ibrahima Niass waxee maam Serigne Mbaye, maam Ousmane Ndiaye ak maam Ibra Fall loola ba gaa yi tontu ko ca la leen jox ñetti bayit ya, ne leen fa buqaatu haadihi daari, pàkkab kër gii. Gis nga pàkk bii ku fi ñëw boo yëgut dara dootoo yëg dara ba dina tukki. Ne leen fa buqaatu haadihi daari, pàkkab kër gii tusamma Bulayda, maa ko tuddee Bulayda. Bu xaalaan moom Cheikh Ibrahima nga xam ne xaalam bi ci la ñëpp jëlee xaal, fii lay génn rek topp mbedd moom rek direct génn dëkk ba nale, nga xam ne moom la tuddee Bulayda, ma mbeddam Seydi Ahmad Tidiane ma nga xam ne moom Cheikh Tidiane bu xaalaan foofu lay aw Bulayda dem dugg waadi sabu ca xurwa, nga xam ne lu yaram wi tàng tàng bu fa duggee rek da ngay dégg yaram bi naan cus cus. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu xenu maqaama yooyu yëpp daan génnee ci kër gi. Moo tax kër gi kenn mënu koo tabax, kenn mënu koo tabax, ku ko tabax dana daanu ngir lan maqaamaat ak maratib yi nga xam ne moom moo fi daan feeñ radiyallahu taala anhu. Kon Mawlana Cheikh Alhaji Ibrahima radiyallahu anhu ne maam Ibra Fall ak maam Ousmane Ndiaye fa buqaatu hadihi daar, pàkkab kër gi tusamma Bulayda wa arju biha faydal fuyudi ila sahbi. Fii laa yaakaaree faydu yi dem suma taalibe yëpp fii la ñuy jugee ci kër gi. Kon taalibe boo gis muy oyofal ñëw Koosi xamut mbootam Koosi. Bulayda goo xam ne dafay defal taalibe mu am fatxu si saasi.
Qad takunu li fidyati seen bakkan yi seen borom subhanahu wa taala. Fa man lii bi mazkurin wa bi zikri musrixi. Bàyyi ne qad takunu li fidyati bi fadli ilahi nnaasi duna shakkin wa miryati. Bàyyi nag wax ñu ne aleykum bi tahdibi nufuusi. Bàyyi mu ne nañ daggi bakkan yi, bakkan yi nañ ko raxas. Bakkan bu defaruwut, bu setut, bu ñëwee Koosi, rawatina fii di bustaanul aarifina, du jot dara. Radiyallahu anhu. Bàyyi mu ne aleykum bi tahdibi nufuusi, nañ defar bakkan yi. Bakkan buy gis boppam, bakkan buy mer, bakkan buy yëg boppam ne moom dafa am, bakkan boo xam ne léegoo-léeg bu duggee ci jotaay sax buñ ko xoolut mu ne xooluñ ma, buñ ko présenté mu ne présenté wuñ ma, bakkan boo xam ne day dóor dënnam naan man, bakkan boo xam ne nee naan man askan sàngam ci laa bokk, diw mooy son maam. Bàyyi nee na aleykum bi tahdibi nufuus, fii la ko doon waxee. Raxas leen bakkan yi, wa chammiru, wagu leen, takk leen sër yi jigéen yi, góor ñi wagu leen jëm fan. Mu ne li idraaki ma qad fata aqla axi lubbi, pour dem jëli loo xam ne ñoom Napoléon, ñoom Karl Marx, ñoom monsieur Dayan, gaa yooyu nga xam ne yaakaaroon ne ñoo raw ñëpp ci xalaat. Yéen sama taalibe yi ngeen dem jëli loo xam ne bu ngeen waxee gagloo ñooñu, ñu xam ne ñooñu xamuñ dara. Kon pàkk bii ñu ne fële lépp sottee fii àdduna yëpp bi bàyyi doon wax ne la budda tamtaddu alal basitati, fayda bi dana tàllalu ci àdduna bi yëpp. Ma ne Koosi gi la jógee woon. Maam Seydi Ali Cissé radiyallahu anhu daf daan wax mu ne Koosi mbóot feeñ na fi moo xam ne, dégg nga, yow mi xam jëmmi Koosi sax doo jéem a gëstu kuy bàyyi radiyallahu anhu, ndax boo ko gëstoo doo ko xam. Boo demee ba yaakaar ne xam nga Cheikh Ibrahima rek radiyallahu anhu, am na lu la dese lu bari. Kon nag mbokk yi, barab bii ñu ne mooy barab bi barkeel mboolem fi barke. Barab bii ñu ne mooy barab bi nga xam ne fu nekk dëkk moo tax nga nekk dëkk. Barab bii nga ne fii la ñu Seydi Ahmad Tidiane dencaloon ki nga xam ne di nga moom la àddina yëpp doon xaar pour mu jagal àddina yëpp. Barab bii ñu ne fii la ko maam Astou Diankha doon waxee naan ko Ibrahima, damaa dégg waa Koosi di la wax bàyyi, ndax mën naa la ko wax. Mu ne ko sama ndey de la wax bàyyi, ndax lu am ruuxu maay bàyyam, man maay abul arwaax. Abul arwaax moo waafoon fii, moo tax xaal bi fi daan yekk. Léegi rek maa ngi koy nettali sëriñ bi, ma ne ko gis nga xur wii, ñoom maam Fatou Ibrahima, ñoom jigéen ñi dëkkoon fii Koosi fi lañ daan fóote yére bàyyi, ndox la amoon, dañ daan dem rek fóot indi. Bés ñuy fóot rek am jaan ju fa dugg ci biir yére yi. Bi mu duggee rek jigéen ñi daw oo ñoom maam Ibra Fall, gaa yi ñëw seet ba sonn gisuñ dara, ñu oo bàyyi. Bàyyi na anam, ñu ne mu ngi fii. Bàyyi na nii dokk bi rek jaan ji génn rek jóg ne nii taxaw tiim Cheikh Ibrahim, commencé naan nii jaan ji naan nii ba yàgg rek jaan ji daal di wàcc rek naat balaas ci biir ndox mi. Bàyyi muñ ne baleen ko, li ngeen fi wut rek la fi wut. Radiyallahu anhu. Fii la ngonki jinne yi nga xam ne ñoo doon taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima yi, nga xam ne am na benn dëkk fii du ma ko tudd, boo fa demee da nga fekk genn guy goo xam ne guy gi guddut gàttut, dégg nga ko, xamut xob ñàkkut xob, dégg nga ko, màggut deewut. Boo demee dañ la wax ne guy gii la bàyyi daan dajeeg taalibe jinne yi di leen tarbiya di leen yar. Guy googu boo xamee gaañi bu baax, bu gàmmu jotee da ngay gis jinne yu bëri fa la ñuy dajee pour def délégation ñëw Koosi gii wala ñu dem Madinatu Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim. Fii mooy pàkk bi nga xam ne fu barke moo ko barkeel. Te xoolal ni mel, xoolal ni mel. Léegoo-léeg mu métti ab taalibe mu ñëw ne daf koy defar, loo defar mu yàqu laa wax. Parce que fii du Madinatul Munawwar, fii Makka la. Fii du Madina de, fii Makka la. Fii booba dara haraamut, Makka dara haraamu fa. Yonent bi Yàlla digalu ko julli, sahaaba yaa ngay naan sàngara, dégg nga alquran, dégg nga waxagu dara. Kenn ku nekk loo sentir yaa ngi koy def, dégg nga ñi leen di noggatoo leen di noggatu te sañu ñoo fayu. Fii la daan xewe, fii la yëf yi daan xewe. Waaw, faydu yëpp ndaw yi waroon nañ di leen nettali bi bàyyi di nekk fii li daan xew lan la. Kon dañ fonk bàyyi, dañ ko respecté, dinañ respecté mag ñi àndoon ak Mawlana Cheikh El Hadj Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Fii lañ daan doxee Kaolack, ñoom Mbaam Mahmoud Diobine nga xam ne ay commerçant lañ. Ñun ñii fi taxaw, kan ci ñun moo doxee Kaolack ñëw fii? Kenn doxut. Ñoom nag Medina lañ daan dox, Kaolack lañ daan doxee ñëw ko si wasifa, bu ñu wasifa pare dellu. Am na ñoo xam ne ñoo seen muqaddam yi ñu ngi bokk ak ñoom benn dëkk, benn quartier, te danañ toog weer duñ dem wasifa ji, ñu ne liggéey bee tax. Du bàyyi loolu, du bàyyi. Da ngay sonn rek waaye doo jot sa càkkutéef. Taalibe programme baaxut. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, mag ñi lim leen nandaloon ba nga xam ne naar yu bëri dee nañ fii, naar yu bëri dee nañ fii. Fii la bàyyi doon waxee, naar yi toog ba yàgg ñëw tàgg ko, affaire yi dafa métti, ñu ne dañoo bëgg a dem Mauritanie ñëw. Bàyyi nag xam naa lu leen tax a jóg, waaye may naa leen digal dem leen. Amma arbaa la yataxallafuuna, ñeent ngi nii lu mbiri tàng tàng duñ daw. Ana la ataxallaf, man bàyyi du ma daw, man bàyyi du ma daw. Wa Mahmoud axi la yataxallaf, Mahmoud sama mbokk du daw.
Xam nga lu mu ci teg? Wa Faat Jaañ xalilati laa tataxallaf. Faat Jaañ sama soxna di maami Ahmadou mii ak maami Cheikh Souleymane mii taxaw. Bàyyi ne leen Faat Jaañ lu mu tàng tàng du daw. Mu teg ci ne wa Ibra Fall xaadimi laa yataxallaf. Ibrahima Fall mii nekk suma buntu bi lu mu tàng tàng du daw. Moo daan taxaw fii maam Ibra Fall bàyyi yëg-yëgam gi ne Alaaji Ma Abdou xëtt na tay ba ña ngeen ca àll ba, jaar na mbaaju, mi ngi ñëwee ci àll bi. Mawlana Cheikh Ibrahima Fall bàyyi na ko Ibra Fall, Ma Abdou ngi ñëw, dama tekki sàkket wi. Mu tekki sàkket bi, maam Ma Abdou ñang daal di dugg ci biir tëjoog bàyyi ba yàgg ñu génn dem. Dégg nga, mag ñëpp fii lañ defaroo. Mawlana Cheikh Omar Touré nekk na fi ba yàgg mu gis ne bàyyi dafa xat, mu jugee fi dem jaamal pour jàngi. Bàyyi yónni benn taalibeem bu ñuy wax Mamour Seyni Ngebaan ne ko demal jëlil ma Omar Touré. Mu dem jëli ko, bi mu ko jëlee ba ñëw fii la Cheikh Ibrahima toog ne ko Omar Touré lu xew lan la, loo tax a dem? Mu ne ko sëñ bi faa foog ne fi ne tàllal la téere naan la jàngal ma dafa déwtu teggin. Mu ne ko ma ndax li ma xam boo ko xamee dana la doy. Mu ne ko waaw waaw, waaye faa ko seen wut de, Saalum Saalum la ñes faa ko seen wut de, man de seen tuuma ko. Mu ne ko toogal da nga ko xam. Fii la bàyyi doon yokkee yaakaari jaam Yàlla yi. Ku defaru fii la bàyyi, fii la la bàyyi defaree. Fii la maqaamaam góor ñi ak jigéen ñi daan xemee. Képp ku ñëw Koosi nag war na laa leer ne kaasi fii la woon. Waaw, Cheikh Ibrahima fii la daan daagu léegoo-léeg daal sax du ko sol. Radiyallahu taala an. Waaye jërëjëfe maam Alaaji Abdoulaye mi mën a tànn mi, moo tànn Tayba, moo tànn Koosi. Maam Alaaji mën naa tànn de. Dégg nga, kon ndaw yi dee leen ñëw Koosi, dee leen fi béréngu bam neex leen. Radiyallahu anhu. Suuf si Koosi ceeb la, ceebu jën la. Radiyallahu anhu. Suuf si Koosi ma ne ceebu jën la. Dégg nga, ku koy mëq kenn du la woowee mëqkati suuf bi. Waaw, ku koy mëq kenn du la woowee mëqkati suuf bi. Ndax li ko waral mooy Koosi mooy Makka, Madina rek mooy Madina. Xam nga Baay dafa làq yëf yi dem sañc Madina, waaye Koosi mooy Makka. Moo tax fii la yëf yi daan tàngee. Ñi daan lor Cheikh Ibrahima Niass yëpp fii la Baay daan dellu si. Tubaab yi ko daan fexeel yëpp fii lañ daan xool te ñemewuñ fee dugg. Tubaab yi Kawlax lañ daan xaar Baay pour fexeel ko. Ndeysaan Baay di bind leetar gaañ ñi, ñoom Alaaji Ma Abdoog, dégg nga ko, ñoom ne leen man yëg naa ne gaañ ñu ngi ñuy fexeel waaye dara du sotti. Dégg nga ko, biñ koy may Cham, Baay dafa bind Alaaji Ma Abdou ne ko dégg nga, ah suñu waa ji de may dagal nañu Cham, ànd ak nag am na ñu doon xeex affaire pour bu am, waaye nag Yàlla def na am na. Dégg nga, kon Koosi gii te keroog bi mu gis Tijaani mu ne yonentu beeg Cheikh Tidiane kii lëngu ko ci ndeyjoor, kii lëngu ko ci càmmooy, ñu ne ko Koosi dafa jot pour nga yeesal ko. Baay dafa xëy ne dem leen ool ma Ibra Fall, ana Serigne Bay, demal nga ool ma Ibrahima Fall radiyallahu anhu. Mu dem oo maam Ibra Fall ca Kebbe. Maam Ibrahima Fall bi mu ñëwee, bi ko maam Serigne Bay ne sëñ bi mu ne nga tàggu say mbokk ba mu wuyu ko dafa jooy. Bi mu ñëwee bàyyi ne ko looy jooy? Mu ne ko li ma wax ma tàggu samay bokk. Sëñ bi yow ba ma wooyee kan laa war a tàggu? Man ñaar laa am, koo xam ne su ma ne ko nañ dem ci bàyyi du werante, ak koo xam ne bu ma ko doon xeew di ko takk ci buum du dem. Ñooñ kenn jëru cee tàggu. Kon sëriñ bi ne ma ñëwal rek. Bàyyi ne ko yonentu beeg Cheikh Tidiane ñoo ma ne ma yeesal Koosi te Ibrahima Fall yaa ma ci doy. Maam Ibrahima Fall ñëw fii Koosi mbir yi métti lool. Bàyyi yónni na ko Kaolack fii. Bi mu ko yónnee Yàlla ji xiin dëng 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 ne dafay taw, ndox mi commencé dal. Mu ne ko yow li ma bàyyi yónni yaa ko ñemee tooyal, tooyal ko nga seet. Taw bi taw di wala ngaan maam Ibra Fall ak li muy xenu dara tooyu ci. Wax nañu ay baat nag ne moom maam Ibra Fall loolu la daan wax, moo tax affaire bi tooyut. Waaye man bi ma njëkkee dégg baat yi dama ne lii lëndëmal gaa yi la rek. Waaw, lii lëndëmal gaa yi rek la. Waaye maam Ibra Fall koo xam dégg nga ko ci tànn nga ko Cheikh Ibrahima Niass tànn ngir xam kan mooy maam Ibra Fall. Bu bëggu taw bi taw xam ngeen ne du taw. Ah, taw bi ci barke Baye lay tawee, ndax Baye mooy baxrul buhuuri, bu ndox amee moo ko amal ji radiyallahu anhu. Kon képp kuy ñëw Koosi na nga fas yéene ne yaa ngi siyaare ji ki nga xam ne Baye Niass daf koo gërëm ba ne ko buñ ma bindoon ci xalimba ak toppee yow laay topp, ngir mooy jëmmi ruuhul adab. Dafa am teggin. Maam Ibrahima Fall bi mu rayee waa ji fii Pont Noirot, bàyyi na ko Ibra Fall dafa yow la, mu ne ko ah sëñ bi jégal ma, waaye kooku moom dogal bi jàll na. Te dara waa ji dafa ñàkkee teggin, bàyyi rek mu ne maam Ibra Fall rek ndeke waa ji dee na bu yàgg radiyallahu anhu. Maqaama yooyu ñun ndaw yi dañu mel ne tey ñun nekkatuñ sax si faydu. Dégg nga ko, da ngay génn fii ñu di la fontoo doo ci mën dara. Mbëggeeli baay gi moo des. Dégg nga, buñ jàngatee taarixi Maam Ibra Fall ni mu bëggee woon baay ak li ko baay jaral radiyallahu anhu, baay jaral ko ñàkk a lekk, jaral ko ñàkk a naan, jël njaboot gi yëpp jox baay hadiya, ba pare ne man maa ngi dem liggéeyali Cheikh Ibrahima, te mu sëq ba muy màggat fekk nañ ko ci Kaolack di ko laaj baay mu jooy jooy, dafa jooy. Journaliste yi ko doon laaj ne ko lu xew, mu ne damaa xam ne bu baay dellu si woon tey gàcce dina bëri. Moom Ibra Fall radiyallahu anhu. Kon kooku la baay yaakaaroon ci Koosim gi pour mu dekkal ko, ndax Koosi dekkiwut, Koosi dekki na. Koosi mi ngi nii di leer nañ ñi, ndox maa ngi baawaan.
Dégg nga ko, yoon yaa ngi nii di leer te tali yaa ngi ñëw. Dégg nga ko, ak lépp ñu weex ñu ñuul yi ñëpp a ngi ñëw. Dégg nga ko, Hausa yeeg Yoruba yi ñëpp a ngi ñëw. Koosi àddina bi, foo dem ci àddina bi xam nañ Koosi ku ko waral. Baay, Baay, Baay moo ko waral, radiyallahu. Kon jërëjëfee Baay, jërëjëfee Baay. Asalaamaaleykum.